Yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko fabona wutal si Ndakaaru ngir déloger Macky Sall. Journal Tribune moo ko bindee noonu ci xëtamu njëkk. Le Témoigné nañu cooki final la woote. Les Échos nañu démb la ko woote ne ginnaaw lëlu gi mu lëlu woon fan yi yëpp ca Ziguinchor confiné wu, Ousmane Sonko déconfiné wu na démb, génn ci mbeddi Ziguinchor yi ànd ak mbooloo mu bari. Fa la waxee ne jàmm jeex na, cooki final bi jot na te ca Ndakaaru fa la war a amee. Mu ne jeunes yëpp jox naa leen rendez-vous Ndakaaru, nañu daje ji Ndakaaru, jàmmaarloo ji fa ak Macky Sall, tegal ko rapport de force bu delluwul gannaaw ci li mu nekk, ñu fekk ko ca palais ba mu nekk, génnee ko fa. Les Échos nañu Ousmane Sonko wax na démb ne Macky Sall ak procureur am ñoom ñaar ñu ànd dem ca kaso ba moo gën a yomb ñu ko yóbbu kaso moom Ousmane Sonko. Vox Populi bind ne Ousmane Sonko mi ngi jëm si Ndakaaru ngir cooki si fii cooki final ak Macky Sall. La Sénégal nañu ginnaaw jaaba jonge giñ ko fi doon jaaba jonge keroog ci tribunalum Dakar, moom président bu parti Pastef bi nee na dafay ñibbi si Ndakaaru, annoncé na it cooki final bu fi war a am. Ay kàddoom moom Ousmane Sonko ci xët mu njëkk journal L'Info, mu fay wax ne pare na ngir joxe bakkanam. Dem na fayit bay wax ne gaañi Ousmane Sonko mu sell mi ñuy dégg mooy bëgg a dagg seenub xol, moo tax ñuy seet nu ñu bëgg a yàqee sama der ak di ko bëgg a gàkkal, waaye loolee dañuy sonal seen bopp rek ne du mës a am ndax li am Yàlla ko def. Déclaration de guerre sur soi nee nañu moom la waa ji def démb. Nee na dafay dellu si Ndakaaru te yoonu suufi fa lay jaar, dëkk bu mu jaar dana fa amal nemmeeku tour, caravane de la liberté la ko tudde. Dina jóge Ziguinchor ñëw Ndakaaru, jaar fi mu war a jaar, delluwaat Ziguinchor te dara du ko xuri. Le Quotidien gis ne moom Ousmane Sonko ci ak sànni tàccoom gu mujj ca la tollu jamono ji. Nee na dafay def ab caravane de la liberté. Nee na léegi diggam ak Macky Sall tolérance zéro, dootu ko may dara. Le Quotidien teg ci bind ne président bu parti Pastef woo na jeunesse bi ci insurrection. L'Observateur mi jàppe taxawaay Ousmane Sonko bi ak jusqu'au boutisme, mu di taxawaay dem ba jeex, mi ngi ñuy wax li ko waral. Professeur Papa Fara Diallo di analyste politique mi ngi jàngatal waa L'Observateur taxawaayu Ousmane Sonko bi ba di leen xamal ne li muy jéem moo di créer fi lu mel ne li fi woon ci weeru mars atum 2021, jalte jalteeg fitna ji ñu dund ci réew mi ci weeru juin ndax politique bi. Journal Bës Bi Le Jour nee nañu ko yóbbu séntu ko ci weeru juin gi ñu jëm, ndax waa Yewwi Askan Wi nee nañu dañuy manifester 26 mai, waa S24 ne ci ëllëg sa mu di 27 mai ñoom it dañuy manifester. Kuréel gii di Macky pour 2024 ne ñoom dañuy manifester 3 juin, te lu ko jiitu mu di 1er juin yoon war naa joxe verdict bu coowal Sweet Beauté li. Procès bu Sweet Beauté bi woon keroog, docteur Alfousseyni Gaye ak li ñu ne moo ko waxoon te moom gynécologue bi mu weddi ko ne waxul loolu, L'Observateur xëy na di ko tiiñal. Ubbil yéenekaay bi, dañu ne keroog ca chambre criminelle bu tribunalum Dakar, docteur Alfousseyni Gaye ba mu jàkkaarloo ak juge bi da ko ne bi ma defee ay prélèvement ci Adji Sarr gisoon naa ci moom maniw. Démb moom docteur bi mu bind bataaxal di ko ca weddi ne mësuta wax lu ni mel, dem sax ba yegg ci di tuumaal yéenekaay bi di L'Observateur ne ñoo ko waxal lu mu waxul. Rédaction bu L'Observateur xëy nañu di ko tiiñal, weddi ko ba mu set wecc, tegal ko ci ne moom docteur bi day kàcc. Yéenekaay bi jël mboolem yéenekaay yi bindoon li docteur Gaye waxoon bërki démb ca procès ba te weddi ko démb, tegal leen ko ci seen page 6, muy journal L'As, di L'Info, di Source A, di Le Quotidien, Vox Populi, Bës Bi Le Jour ba ci site internet bii di Kéwoulo. L'Observateur di ko laaj moom docteur Alfousseyni Gaye bu dee nee na waa L'Observateur ñoo ko waxul lu mu waxul, kon presse bi fan lañu jële waxam ji ba bind ko? Rédaction bu L'Observateur ak li ñu bind tey ñoo ngi cee xamle ne xamewuñ leen ci wax ju sew, waaye lu ëpp tuuru dafa baax ñuy leeral askan wi. Tànn L'Observateur, tànn Groupe Futurs Médias, jiital ko, wax leen lii dëgg, ndax taxaw di wax ne waa L'Observateur dañoo soppi waxi docteur Gaye, loolee ay kàcc la yu tooy xepp. Ku yaakaar ne mën ngaa xupp L'Observateur, baa nga ndapp ko, baa nga tiital ko ba tax du def li askan wi di xaar ci moom, yaa ngi nax sa bopp. L'Observateur dafay wéy di taxaw way ci joxe ay xibaar yu wér te leer. Rédaction bu L'Observateur ne dub sak ci leader politique bu mel ne Ousmane Sonko mu taxaw di wax ay waxi ball puy de yu tegewul fenn. Ñu ne cër bi ñu jox ñu ko jox bopp ba tax ñu wote leen ko tax na duñu sori ci wax ji, waaye képp ko yaakaar ne mën ngaa napp waa L'Observateur wala nga koy xupp baa nga koy menacer ak di ko intimider ba tax mu yox yoxi baa mu teggi tànkam ci li mu nekk, guddal mbayum noor la, dóor nga sa loxo ci ëkk. Faali Sané di waa ji ñu fekkoon muy ngénte doomam ci Kër Massar, ñu jàpp ko jël ko yóbbu ndax tuumay taal dépôt bu Dakar Dem Dikk. Libération ne nañu waaja ma nga ca kaso ba, moom la ñu mandat dépôt ak Jacques Diatara ak Yaya Coulibaly. Faali Sané, Libération ne nañu ab xaritam moo ko jaay ba ñu jàpp ko. Bi ñu ko jàppee moom Faali Sané nangu na ne moo taal dépôt bu Dakar Dem Dikk, waaye da doon kaf, buzz la bëggoon.
Kenkeyri.